Jërë ngeen jëf, ami internet Dakar Live, yéen ñi bàyyi xel Dakar Live TV, dal leen jàmm seen toppkaay càmbar ko. Su ko defee kenn ku nekk rek mun ci indi xalaatam, rawatina ci penc mi. Kaa bu ñuy waxtaanee tey nag, dañuy dem ci wàllu littérature, waxtaanee ci wàllu jàng, waaye ci bind. Yàggul dara ay bés, ab doomu Sénégal di Mohamed Mbougar Sarr mi nga xam ne moo nekk foofee ca diwaanu France, gagné ab prix boo xam ne ñu bëri ñu ngi ci doon yey di yàbbi. Laataa ñuy ñëw ci prix bi rek, dañuy wax kan mooy Mohamed Mbougar Sarr. Moom mu ngi juddu atum 1990, le 20 juin, ci Ndakaaru, fii ci Sénégal. Mu bokk ci ab famille séeréer foofee ca Diourbel, waaye commencé jàngam fi nga xam ne moo nekk ab Prytanée militaire bu Saint-Louis. Foofu la defee li nga xam ne nag moo nekkam ab jàngam. Ginnaaw ba mu fa jógee nag, si la dem diwaanu France, continuer li nga xam ne mooy jàngam. Mu nekk nag ab romancier, yàgg bind. Dugguleet mu am ay raaya, ndax atum 2015 ba 2018, moom moomee di Mohamed Mbougar Sarr jot na am ay raaya. Waaye dafa am ab livre bu mu bind, yàggul dara mu gañe ci ab raaya. Livre bi tudd nag La plus secrète mémoire des hommes. Mu nekk livre boo xam ne bëri na coow, waaye avant laata coow li, nit ñi félicité woon nañ ko, ndax Sénégal moo nekk réew moo xam ne bu mu Sénégal gañee ndam rek, ñoom ñëppay jug di ŋawti ŋawtee di ko félicité, ndax mbégte la. Waaye dañoo dem ba ci biir, ñu dégg ci ab coowal góor jigéen, di wax ne moom kat, moom mi gone gi Sarr, day défendre li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi. Mais laataa ñuy ñëw ci borom ñaari tur yi, d'après lu ñu jot a gis ci livre bi nga xam ne moom la gagné prix Goncourt 2021 foofee ca France, te ñu xam ne prix boobu noonu nekkul ne n'importe qui moo koy gagné. Mu gagné ko nag ci livre am boobu nga xam ne mooy La plus secrète mémoire des hommes. Boo xoolee ci biir livre boobu noonu, luñ ciy jàngale, liñ ci gën a mën a bàyyi xel, ngeen baal ma ci terme mi, mooy wàllu cagatu, wàllu bon, loo xam ne matey naa wax ci gémmiñ wala matey naa bind, loo xam ne ca biir néeg ba lañ ko doon gis. Ndax nag boo xoolee lu muy waxtaanee ci livre am boobu nga xam ne moo tax mu gagné raaya 2021 prix Goncourt boobu noonu, amaana kenn du ko jàngale fii ci Sénégal, ndax suñu culture maywuñ ko, ndax duñu toog classe di xamle ween wala dënn wala lu munti doon, ndax am na fu muy dem bay tudd loo xam ne loolu amaana kenn du ko tudd ci livre, ndax fii ci Sénégal duñ ko jàngale. Ndax boo demee ci daara yi, ndax bu mu ne daara yi nag mooy école bi, ndax olof la ñuy wax, boo fa demee duñ ko fa jàngale. Gis nañ nag ñi nga xam ne ñooy ay doomi daara nekk fii ci Sénégal, di ay borom xam-xam ci wàllu alxuraan, ñu bëri jot nañ sax indi seen xalaat, lu ci mel ni Oustaz Matar Sarr. Waaye tamit gis nañ Mame Makhtar Gueye Jamra wax na ci xalaatam, ñu bëree bëri, kenn ku nekk indi na ci xalaatam. Waaye livre bii nii kat daa dese teg ci penc mi fii ci Sénégal, di ko jàngale ci suñu école yi, ndax nag suñu culture mayuñu loolu. Ndax livre bi boo xoolee lépp ca kaw ba ci suuf, lépp ci lu bon la, te ci lu bon rek la ñuy waxtaanee, wàllum foo, wàllum caga la ñuy waxtaanee, ngeen baal ma ci terme bi. Wee nag yenn mbir yi ñuy tudd moom amul benn njëriñ, donte ab histoire lay raconté, waaye histoire boobu amaana tey kenn mënu ko jouer film teg ko ci li nga xam ne moo ci télé bi, ndax roman yi yëpp moom la ñuy jouer, su ko defee nit ñi di ci mën a jëlee ab jàngat, ndax ab histoire la. Waaye histoire bi des nay mat a expliquer ndaw ñi, des nay mat a teg ci télé. Kon nañ jàpp ne prix bi kat, donte gagné na ko ci roman bi, waaye am na lu ci les waxul. Ak ci xaaj bi ñuy wax nag, ñaareelu xaaj bi mooy wàllu góor jigéen yi. Boo gisee nag wàllu góor jigéen yi, nit ñi di ci bantu bantuwaat di ci wax, atum 2018 dafa génn woon ab livre tuddee ko De Purs Hommes. Ba mu ko génnee nag, livre boobu noonu ñu bëri jotoon nañ ko jàngat, ndax livre boobu da siy wax ab waay ju tudd Ndéné Gueye, nekk benn ndawal professeur bu doon seetaan ab film góor jigéen, gis kat góor jigéen boobu noonu kat dee, ñu ne duñ ko mës a suul ci sëggu julliti, ndax nag suñu culture mayuñ ko, rawatina ñun julliti. Ginnaaw moom nag foofu la xalaatee raconter histoire boobu, wax ci lu bëree bëree bëri. Waaye boo xoolee livre boobu, lu ñuy wax lépp ci wàllu góor jigéen la. Te moom mii kat di Mohamed Mbougar Sarr mii kat, ginnaaw ba mu gañee prix Goncourt bi, gis nañ ne góor jigéen ñi gën a mag ci àdduna bi dañ ko félicité, boo demee ci seen page yeeg wala lu mu doon. Mu nekk nag laaj boo xam ne moom la ñëpp di samp: Mohamed Mbougar Sarr moom daa bëgg a yor tey fu bakkanam ñëw Sénégal forcé ñu li nga xam ne mooy wàllu góor jigéen, wala góor jigéen ñi kat dañ ko ngemb pour mu ñëw Sénégal Su ko defee góor jigéen am fi aafiya. Ba tax na loolu sénégalais yi tamit duñ ko nangu, ndax wàllu ñàkk fayda la. Donte boo xoolee mbind bi rafet na, macha Allah, am na plume, waaye nag ak loo am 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 plume, na nga xam ne nag ñun dañoo am suñu culture bopp, rawatina dëkk boo xam ne dëkk maam El Hadj Malick la, dëkk maam Bamba, dëkk Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen. Am na yoo xam ne safaan nga doxewu fi. Ba tax na boo xoolee kilifa yi bëri ci jug di ci wax, te boo xoolee la majeure partie ci sénégalais yi, ñoom mbir mi daf leen jëlee kaw, ba dem nañ sax ba naan dañuy nanguwaat suñu félicité yi nga xam ne joxoon nañ ko Mouhamed mi, ndax nag jaru ko, du nitu dara. Ñu bëri loolu la ñuy wax, waaye daal lan ne daal lañ ci mën a jàngat moo ne Mouhamed mi, du ma ne sax Mouhamed, du ma ci yegg ndax tur boobu dafa sell, macha Allah. Waaye Mbougar Sarr mii kat am na lu les waxul, am na lu lëndëm ci carte gi, ndax góor jigéenu àdduna bi yépp ko félicité. Bu dee nag góor jigéen ñi dañ kaa ngemb, ñu wax ñu xam. Te moom boo xoolee ci lu mu bind ci livre am boobu nga xam ne mooy De Purs Hommes, góor jigéen ñi lay jëlal ngemb, lay jëlal défense, waaye tamit góor jigéen ñi kat lay may fit, rawatina fii ci askan sunu gaal. Ba tax na nag ñun aussi, ginnaaw bañ ci defee suñuy recherche, ñu topp kaa bi rek indil leen ko ci penc mi. Jàpp leen ne daal waa ji di gone gi sant Sarr daa mel ni kat borom ñaari tur yi dañoo nekk ci ginnaawam. Waaye li ci am ba am moo ne borom ñaari tur yi nag commencé nañ di am doole, ndax boo xoolee ci ñaar ak jigéen ak jigéen wala ci góor ak góor, saa su nekk ñu ngi koy waxtaanee ci askan sunu gaal. Te boobu ba léegi di ba ñu jëlee prix Goncourt bii nag, dafa mel ni kat góor jigéen ñi dañoo say, rawatina Sénégal, kenn ku nekk da ci yëy yàbbi di ci wax. Ba tax na nag am ñu taxaw, ay sénégalais, ay kilifa ñoo xam ne dañoo am jom, seen ngor mayu leen lenn loo xam ne ci lu ñàkk fay la jàng am xam-xam, waaye doxewuñ ko, waxewuñ ko, ndax lépp ci àdduna oyof moo ci am solo. Ñoo jóg ne duñ fi seetaan benn yoon lu ñàkk fayda. Mbokk yi nag, kaabaa ngi noonu, lii lañ leen indiloon tey. Su amee lu ci rafet, jàpp leen ne suñu borom la. Bu amee lu ñaaw, jàpp leen ne suñu ñii la, ndax doomi aadama motul. Waaye duñu seetaan benn yoon lu ñàkk fayda wala loo xam ne amul benn solo ñu koy bàyyi muy dox fii ci Sénégal, ndax nag lii ku ko topp amaana dina dem ba dugg ci école yi, te bu dugg ci école yi dina yàq xale yi, ndax xale yi am na loo xam ne buñ ko liiree amaana jàng ko jàpp ne lu baax la, mun na yàq société bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV.